Asalaamaaleykum mbokk jullit yi, asalaamaaleykum mbokk taalibe yi. Ginnaaw bu ñu jullee ci Yàlla, sëlmal ci yonent bi, ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di sant Sëriñ Tuubaa bu baax, di ñaanal Sëriñ Cheikh Sëriñ Mountakha Bassirou, Yàlla na fi yàgg te wér. Waaye di ñaanal Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Saliou, Yàlla na fi yàgg te wér. Di ñaanal Sëriñ Saliou Mbacke, Yàlla na Yàlla yokk ko. Waaye di ñaanal Sëriñ Abbas Mbacke borom Daaru Muxti, Yàlla yàggal ko fi lool te wér, moom njabootu borom Daaru gépp ak njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall gépp, ñu ngi leen di ñaanal. Ginnaaw bu nu dellusiwaatee ci taalibe yi, ci liggéey bi nga xam ne moom la ñu Sëriñ Cheikh bu Sëriñ Saliou joxe, ñu commencé ko ci Sëriñ Saliou Mbacke ba tey ba léegi nga xam ne mooy suñu xel koom. Ñu ngi santaat jullit yi bu baax, di santaat waa bu baax, di santaat itam Sëriñ Ibrahima Ngom bu baax, ndax taalibe Sëriñ Saliou la, te ba tey ñu ànd ci Sëriñ Saliou. Yaakaar naa Sëriñ Ibrahima Ngom li may wax nii lu bare bare seere nañ ko, ndax bis bi nga xamee ne dañuy dem ne ko dañuy commencé liggéey ba ci sëñ Cheikh Sëriñ Saliou rek am xar la tënk teg ci kaw oto bi ne yéen ñi ma doon liggéey ci loolu maa leen ko jox muy seenub añ, kon commencé gu ma liggéey Sëriñ Saliou. Kon kooku yaakaar naa ne bu aayee fii ay ga dina neex. Li nga xam ne nag moom laay waxaat waa kër Sëriñ Mubarak, ñun lu nu Sëriñ Saliou defal dañ cee war a sant bu baax, te ñaanal Sëriñ Cheikh mi yàgg lool te wér. Ndax xolli bi kat kenn ku nekk ñëw na ne ko Mbàkke ma jël xolli bi, mu ne ñun waa Boukhatoul Moubarak la ko jox, sant Sëriñ Saliou di li nga xam ne moom la bàyyi bi yilif di 30 quartier ak juróom-ñeent fii ci biir Boukhatoul Moubarak. Kon nag si Ibrahima Ngom mii nga xam ne moo fi indi kii ci mooy yëpp, kon ginnaaw buñ santee Assane Thiam mi nga xam ne moom lañ teg ci liggéey bi ci loxoom, di sant Ibrahima Sène mi wax ak daayira yi, di sant mbooleem jëwriñ yi ci kër Sëriñ Tuubaa nu ànd liggéey bi, la ko dale ci sëñ Njaay ba ci sëñ Ibrahima Gaye ba ci ñëpp, ñu ngi leen sant bu baax. Waaye liggéey bi li ñuy def mooy dañ ci soññaat waa Boukhatoul Moubarak, te xam ne leen am kenn amu ko. Te it ñuy xamal waa Boukhatoul ne chef de quartier yeeg maire mbootaay yeeg maire daayira yeeg mbooleem ku fiy jóg te Yàlla rek tax ak Sëriñ Tuubaa, na nga xam ne liggéey bi ñëpp ko bokk. Ñun la ko Sëriñ Saliou Mbacke jagleel, Sëriñ Cheikh Sëriñ Saliou andi ko ci suñuy loxo ngir bëgg nu di ko liggéey ñu Sëriñ Tuubaa. Waa Dër Rahmaan yi fi aaye itam muy waa kër Sëñ Madiba Sylla di quartier Ndonga Jaay ñoo fi aaye tey, waa kër Sëñ Madiba yi taalibe yi ànd ko Cheikh Ibrahima Ngom fii ci waañ bi. Ñi ngi rafetlu seen taxawaay, di rafetlu seen liggéey, di ñaan liggéey bii nañ ko tàmbalee ci bismillaahi rahmaani rahiim, eggalee ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Di rafetlu li nga xam ne moom lañ bàyyi koo di daaw di daaw jéeg, soññee ci li nga xam ne moom lañ jublu ci liggéey bi. Di sant nag soxna Seynabou Sam mi bu baax, Baye Fallou Serigne Ibrahima Ngom, ñëpp xam na ko ci liggéey Sëriñ Tuubaa. Ba ma rotee Sam ba léegi nii xëy na maa ngi liggéey Sëriñ Tuubaa, waaye àndal bàyyi di santaat itam soxna Awa Ñang nga xam ne ñoo ànd waañ ak mboolem jëwriñ yi bokkal waañ ñun ñëpp. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, jërë ngeen jëf.